اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور.
اطلب العلم.
Alhamdulillah, wassalatu wassalaamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, gannaaw sant Yàlla, julli ci yonante bi alayhi salaatu wassalaam, tey jii ñu war a jëlaat beneen cours bu bees boo xam ne danañu dimbali ci ñu gën a mën a liir alquran, dinañu permettre ñu gën a mën a liir alphabet arabe. Tey jii cours bi nga xam ne moom lañu jël, titre bi nekk lu dul la shadda. La shadda benn principe bu simple la boo nga xam ne di ngeen ko comprendre ci explication yi. Tout d'abord ñu xam ne lii nii moom mooy marque bi nga xam ne moom moo koy wane, wala moom mooy signe bi nga xam ne moom moo koy wane. Lettre bi nga xam ne dañ koo shadda mooy lettre bi nga xam ne ci kaw dafa am affaire bii nii mel ne trois bu tëdd, wala mel ne siin bu ndaw, wala sa bu ndaw. Moom la ñuy jéem a leeral fii nii, di leen wax ne benn marque la boo xam ne heure boo ko gisee ci kaw benn lettre, li muy tekki mooy que ne lettre boobu noonu dañ koo nar a lire ñaari yoon. Lettre bi dañ koy lire ñaari yoon. Léegi ci première fois bi dañuy jël suñu xel, lettre bi nga xam ne moom moo am shadda, suñ koy lire ñaari yoon, première fois bi dañ koy mas sukun. Léegi ci deuxième fois bi nag lañ koy mas mas bi nga xam ne moom moo nekk ci kaw shadda bi, moo xam ndax fatxa la, moo xam ndax domma la, moo xam ndax kasra la. Léegi en guise d'exemple dañuy jël mot bii nii, kasara lañ koy liiree. Kas, comme fii nii niñ koy wane, kas day mel ne dafa am ka ak s, mu nekk kas. Ensuite comme que fii nii sabi dafa am shadda, comme que sabi dafa am shadda, première sabi moom laa jël ma mas ko sukun. Léegi deuxième sabi moom laa jël ma def ko ak a, comme ça ma am sa. Après ma daal di ci toftal ra, di ko liiree kasara, kasara. Léegi bu ma ñëwee fii nii ci deuxième mot bi aussi, ba léegi le principe ne change pas. Su may wax fii nii dama naan awwada, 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 comme fii awwada. Wa bi comme que moom moo am shadda bi, deux fois laa koy liir. Léegi su ma ñëwee fii naka laa koy liiree? Shamma, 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 ndaxte ma bi fii nii moom moo am shadda, moo tax deux fois laa koy liir. Léegi ma ñëw fii naka laa koy liiree? Futti xa, fut avec te, après ma ñëw ne ti xa, futti xa. Léegi ñëw fii nii ci dernier mot bi wala avant dernier mot bi du moins, dañuy liir luqi ba, luqi ba. Ba léegi lettre bii nii nga xam ne moom moo am shadda bi ci kaw, moom laay jël ma doubler ko. Ba léegi aussi même chose la ak fii, damay am kus comme nii, bii moom mooy gën a leer nag, kus si ra, kus si ra, moom moo am shadda bi, donc dañ koy lire deux fois, kus si ra. Léegi exercice bi moom mu nekk nii, mën ngeen essayer utiliser mooy yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii nii par benn benn, ngeen koy jéem a lire, bu nekk am na shadda ci kaw. Principe bi xam ngeen ko, da ngeen di xool koo xam ne mën naa lire ku nekk seen wet, mu déglu leen ngeen wax, mu déglu leen ngeen wax. Après bu dee dafa am ay erreur mu daal di leen corriger. Léegi loolu noonu moom moo nekkoon kuuru tey bi, di ñaan borom subhanahu wa taala Yàlla nañu yombalal li nga xam ne moom lañ bëgg. Hada wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.